May daane la, xam naa sax bu nekkee sax ci benn simili, ndax waxtu bi dab nanu. Muy am na en tant que daara tey, daara ji nga yor tey, ñu gis ko muy daara yi Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu ci Tiwaawan, macha Allah. Ñëw nañ fa, daanaka mën nañ ne teel nañu yëg sax Tiwaawan bés boobee, waaye da ngay gis daara ji, tabarkalla, alxuraanu karim bi ni muy riire ci daara ji, macha Allah, xol day sedd. Oustaz, mu mel ni fan yi gis nañu benn phénomène boo xamante ni ñëw na, ab ndongo daara di taalibe boo xamante ni daanaka moom am na ku ko recevoir, yóbbu ko ci genre bande FM, muy waxtaan ak moom ba dem ba mu yàgg, xamal ne ko moom ci boppam day dox ci wàllum maanaam mbirum jamono ji, muy rap. Xale bu ndaw dem ci benn jamono boo xamante ni dem nañ ba tuddee ko taalibe rappeur. Loolu te xale bi kat wàcce nag alxuraan. Oustaz, ci jamono, ndax xale bu dem ba wàccee alxuraan, lan mooy taxawaay tey sëriñ daara ba tax na xale bi tam dem ba nga xam mu ngi dugg ci mbirum jamono, ñu naan ay rappeur?
Loolu dara nekku ci. Am nga lu tax? Dañoo bàyyi alxuraan. Yow da nga lekk ci bool bu ñu raxasul te mu tilim. Bala ngaa yekk ci bool du da nga koy raxas ba mu set. Soo raxasee pare, nga doog a yekk ci biir ba mu jekk. Soo yekkee pare, nga doog a jël ndawal gi teg ci ceeb bi. Ku ko tiim man koo lekk. Lii la alxuraan wax: yar leen xale yi, mooy raxas leen seen jikko yu bon yi ba mu dañ. Su ngeen paree, ngeen jàngal leen alxuraan, téere yi, ba ñu xam ko. Su ngeen paree, ngeen yee leen ba ñu yeewu nite, fu ñu dem mën a dem ak seen bopp. Bu fekkee da ngaa seet Iran, nga jox ma say doom te yaruwuma, ma jàngal leen mais yàq leen. Xam-xam ak yar ak nite du benn. Dama lay wax toujours ne lay intellectuel mooy ku nite, du ko jàng. Bëri nañu jàng ñoo xam ne boo leen yóbboo faan ñu téye leen fa, ngandi maami dof lanu, ñoo gën a dof dof. Waaw, mais c'est ça, intellectuel du ko jàng. Du yaa ngi ni gëm Xaadimu Rasul, ñaata million nit a gëm Xaadimu Rasul? Ana école tubaabam? Du da ngay jaay yor man a man, da ngeen di jaay mën a yor kaset. Génne leen ma kasetu Sëñ Bàmba, génneel ma kasetu Alaaji Maalik ak mag ñi ci des. Serigne Touba, ñi ko gëm, ci ban télé la ko waxee? Ci ban rajo la doon waxee? Ci ban site internet la doon waxee? Ñaata million gëm Xaadimu Rasuul te kenn gisu ko ci télé, gisoo ko ci rajo, déggoo mu wax, kasetam amul. Ba muy wax, xol bi Yàlla kese ci ne. Wala qad wasalna lahumul qawla laallahum yatazakkaroon. Yàlla boo dee wax muy dëgg, moo la koy jottalil. Maodo, ana kasetam? Ana télé? Ana audio Maodo? Ñaata million gëm Cheikh Al Hadji Malick? Seyduna Muhammad, ana rajo? Ana télé? Ñaata milliards ñoo nekk ci gannaaw yonent bi? Mbir mi ajuwul ci télé ak rajo, mu ngi aju ci jëmm ji. Waaye léegi nag rajo am na, foofu nga waroon dikkaat dama. Léegi rajo am na, télé am na, site internet am na, lépp a ngi fi Iran. Yow kenn faalewu la. Ma laaj la, ñaata xaalallaahu, ñaatay waaraati ci oustaz Sénégal? Weeru koor, tabaski, weer wii ñu ne tam xarit, ñaata bis bu jot demal ci télé yi, ñaata oustaz sa fa ne? Te oustaz bu ne waaroo ñu la gëm, waaroo ñu bees. Taalibe Sëñ Tubaa ngay waar, taalibe Alaaji Malik, taalibe Maam Limaam, taalibe Cheikh Omar, te ñuy waaru nañ ba pare. Dañ lay déglu nii rek pour la forme, mais waaru nañ. Yow amatul lu nit mën a dugal ci yow lu weex li Sëñ Bàmba bind. Mais ñun ñu ngi nii, moyen am na te mënu te amuñu dara. Sëriñ Bàmba ana moyen waxukaay? Mais benn moyen la ñu am, mooy Yàlla, te Yàlla rek kay moyen. Suñu paree jébbal ko lépp, mu tasaare ko. Ah waaw, sunu borom xoola kitaabun kariimun min kariimin mukarramin li abdin kariimin nawara sharqa wala garba bi dooni télévision wa bi dooni isa. Alquran wàcci Jibril indi ko jox ko Muhammad. Amul télé bu mu toog jàngale ko te man bis bu ne ma tafsir, bis bu ne ma tafsir ci télé yi, am déet? Bis bu ne ma tafsir ci télé bi, bis bu ne ma tontu SMS, jeudi bu ne seen diine, 15 jours yu ne grand cœur. Yàlla wàcce alquran jox ko Jibril, Jibril jox ko Muhammad. Waaw, nit ñi gëm alquran nuñ ko gëmee te amuñu télé, amuñu rajo, kenn ñëwul indi ko? Nga xam ne yonent bi amul morom. Looy def te Yàlla tax, buy dem doo ko yëg. Looy def te Yàlla taxul, da ngay dugg si ne génn ne ko yow xanaa demoo, mu ne la fu may dem. Xale bu lànk yonent la ak xale bu nangu yonent. Def ngir Yàlla mooy xale bu nangu yonent. Boo ko ne laggal bala ngaa génn fekk mu dem ba ñëw. Xale bu ñàkk a def ngir Yàlla mooy xale bu lànk yonent. Da nga koy yónnee ba tëdd nelaw, yeewu ñoo fekk muy paa, baa muy aay, baa muy tëlbal. Mag ñi ma la Omar yaay jaay mën a filmer, génneel ma kaseti ñooñu, bu Seydi Hadji Malick, bu Serigne Touba. Yéen waa Sidi, génne leen ko. Muus ngeen ba dee, waaye du ngeen génne. Xanaa ngeen false ko, false Iran mooy diw. Pour wax la ñooñu, da ngeen di xalaat nag fi may waxee. Xoolal ñooñu. Yow tey Muntaxa, ni leen nit ñi gëmee Sëñ Touba, booy gàmmu tudd ko dañuy mbëkk miiri. Keroog bi ñu demee ñaari tali, xaw ma commissaire la, xaw ma du commissaire, waaye da jëmm la. Yaa ngi toog, mu ñëw nuyu ma, ne ma xaritu sëñ Muntaxa Mbàkke, yëkkati 6000 jox ma ko. Te dara seetaan fu ma ko tudd rek. Newul, waxul li ma def, ne ma xaritu sëñ Muntaxa Mbàkke, te murit la. Sëñ Muntaxa ku mu toogal Xaadimu Rasuul, ana kasetam? Pour wax la mag ñi lañ doon def, Yàlla tax. Gone gu leen weddi dangaa réew rek. Xale bu leen weddi dangaa réew, dangaa yaree de ko. Bis bu ne yaa ngi ci télé ak rajo yi, kenn gëmul, gëmu la, gëmuñ sa ndey, gëmuñ sa baay. Sëñ Bamba amul rajo, amul télé, amul site internet mukk. Wéeru ca njaareem rek, fu mu dem wéeru rek. Ñi mu laaj mu jàngale leen tomb, mu tombal leen. Ñi yegg ci téere, mu yóbbu leen ci téere. Ku ne ak fa muy jaar ak yow. Télé nekku fa jàll. Léegi lii may wax ak yéen, su may pare léegi bala maa yegg Tiwaawan ngeen teg ko. Seetal buñ ko tegee, ñëpp saagandoo ma ndey. Sëñ Touba ñëpp ne ëskay. Kon Iran waxoo fi dara. Nit ki dafa yeewu. Ku gisul rajo, gisul télé, gisul site internet, alquran yëpp mu tasaari ko, ñëpp gëm ko. Yow juddooguloo, nga toog fii naan wuy lii bidaa la, ay ziar, ay màggal fii, ay laalaa. Yow yaa ngi ci télé, kenn gëmul sa ndey, kenn gëmul sa baay, kenn gëmul la. Waaw, te li ngay wax bi ñuy bi gaa yi commentaire, ñi la saagandee ëpp ñi la tagg. War nga xam ni sëñ Bamba du caaxaan, Alaaji Maalik du caaxaan, Cheikh Omar du caaxaan, mag ñi duñu caaxaan. Parce que bi moyen amul ñoo neex añ, bi moyen amee la suñ añ naqari. Man maa ngi nii toog ci saal, toog ci fauteuil bu nooy, nga toog ci Omar a nga nee wéeru, Omar kaset, Omar carte mu nga nee wéeru. Su ma jógee fii maa nga dugaat fee. Sëñ Touba toog ci suuf di def nii rek, lu weex tal di ming rek nii rek. Loo bëgg a xam mu xamal la ko. Tey li xoolal li gëm sëñ Touba ci monde bi. Seetal booy gàmmu tudd ko ñii ndañ miir yi, nga tudd maam Cheikh Ibra Fall ñu jaxase tànt ba. Pour wax la ni muy doxee rek. Ñu bari nag da ngay dégg ñu naan daara yi daan xale boo xam ne nag dafay jàng, nga yar ko mu génn nekk rappeur parce que Iran jubul. Baa nga yar ko mu génn nekk woykat parce que Iran yaru ko. Jàngal nit ak yar nit du benn. Ndab dañuy jiital raxas, tiimale ko safara si mu wow. Soo paree nga yekk ca ceeb bi maasal, soo paree nga teg jën yi ci kawam muy yuzakkihim. Xale dañ koy raxas. Wa yuallimuhumul kitaaba, nga jàngal ko alquran, wal hikmata, nga niteeloo ko.
Intellectuel mooy ko nit. Nee naa la bëri nañu jàng fii, Macky baleen fi, da leen war a yóbbu Fann ñu dem faji leen, wala France ñu faji. Ñoo gën a dof dof yi ci àdduna bi. Maa ngi koy wax bërki démb, man ji nga, man je ne suis pas d'accord. Mun taxa nga bàyyi Omar dem jël Mabba mu lay filmer ci Mabba ayul, Mabba taayal na, Mabba sawarul, mënta filmer. Mais da ngay gis ci réew mi nga jël nit koo xam ne il n'est pas compétent, nga di ko fal. Loolu mooy kaay ma may la xaalis. Est-ce que xaalis bi ngay may yaa ko moom? Su may jël Jàmm ji Info, damay jël Omar, il est brave, sawar na, jël Muntaxa, jël Mabba, mu wóor ma ne ñii mën nañ seen liggéey. Iran daf may mere, affaire am la, parce que fas da nga koy jox waayam, bu ko jox sa waay. Am réew ku bëgg mu avancer, doo ko dénk ñu taayal, doo ko dénk ñu bëri tiitar, doo ko dénk ñu gëmewul pal. Xam nga école ñu ci dàq jàng, boo ko xamul laaj ma ko.
Kooku kay laaj naa la ko, oustaz.
Doomi kaw kaw yi ñoo fa dàq jàng, parce que ku xëy ndékkiwul, bàyyi bàyyi mu jëm ci tóokóor ba, ndeem di bojj dugub, kii bu jàngee du ko fooye. Waaye oto bu nooy nepp la indi, climatiseur bu nooy nepp, téere jëndoo ca dara da. Billaahi, buñ ne am nga bag, da ngay fen, yoroo ko, dañ la koo may. Benn diplôme amoo ko. Yi nga ñu bëree ngi fii, seen diplôme yi mën nañ ko boyalee, amuñu diplôme parce que njàng mayu leen ko. Seen xaalisu baay ak seen ndombo tànk baay moo leen ko may. Yooyu dafa war a jeex. Réew li koy doxal, boo ñëwee ni Iran foo toll ci daara ji, gis nga ministère tool la, financement bi dund la. Xëyal dem ca tool ya, ànd ak ñi nga am ngeen bay. Su ngeen demee ba ki leen ko joxoon soxla ko, ngeen ñëw ne ko tool bi kat mu ngi nii, mooy Sénégal, lii lañ fi bay, tabax nañ lii, defar tali bi, defar stade bi, ndox mi ñoo ko wàññi, courant bi fii ñoo ko fi indi, fii ñoo fi indi ndox. Mu xam ne ki ma sasoon bay na lu bari ci tool bi, mu ne la demal noppalu, sasaat keneen. Waaye jox màbb mii ma fal ko, mu yor xaalis bii noos, jënd kat kaatam, dem nga néeg màbb, nguunu ganaar la rek. Waaw, nguunu ganaar laa. Màbb xëy étage ko, immeuble la tabax, dóor beneen, jënd kër yi dendoon ak moom. Ci ku ñu fal, yow xam nga ne sa bopp nga fi nekkal. Dundal réew mi ak dundee réew mi du benn. Dundal leen réew mi. Ku bëgguloo dundee ba fi réew mi dem bay. Ku ñu fal dundal la réew mi. Mais yow ñu fal la tey nga wut oto, tabax immeuble, soppi numéro téléphone, wut ay garde corps. Waa garde corps yi, dama leen laaj, ñoom seen corps ku koy garde? Wax ma koy, waxal mun taxa. Garde corps boo gis koy garde corps am. Yàlla nee na bàyyi leen ma garde seen corps yi, bu leen wut ku ngeen di fay seen xaalis di ko ñàkk. Wallaahu yaasimuka mina naasi. Maay garde corps nit ñi ñépp. Ku ma musalul doo mucc, ku ma musal nga mucc. Bàyyi leen nit ñi ñu liggéey. Ku liggéeyul dàq leen ko, ku sàcc nangu leen lam sàcc. Mais loolu mooy dëgg. Waaye ne fii di nës nësal ak yu kenn xamul. Ku sàcc nangu leen li mu sàcc. Ti charia nee nañu dagg loxo bi fii, loolooy yoon. Ah, lu xew? Man loolu laa ci xam, xawma ci leen. Ah, maa ngi koy suma benn wóllëre. Xam nga man damay dox ci léeg-léeg ak di régler ay diggante yu am problème, ma dem dox rek régler.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix.
Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.